Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyu yooyu ak ziyaar yooyu ak ndokkele yooyu son excellence, di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyoo ko ziyaara itam bàyyi darsu bi de el ibaab, ñu ngi ko nuyu di ko ziyaara ak yaayu darsu bi. Di ziyaara itam directeur de programme. Xam naa danañ wax ne waa ji moom daw na daw na ba sës ci miir bi, dongali na ba sës ci miir bi, ah dana wàññeeku nag. Tabaarakallaahu, di jéggalu nag ci yéex a beddi gi, waaye koor gi taman xam nga wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ñu natt mu bëgg feet lool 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 lool. Ba tabaarakallaahu, li ma wax rek dañu koy ñindi ba mu set wecc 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 wecc. Ñoo ngi jéggalu ci loolu le. Mu mel ni sunu darsu Xilaasu Zahab bi xaw na gëjëndi, waaye nag noonu la mën demee ngir yi fi jaar yëpp. Sunu nuyoo ak sunu ziyaara nag ak sunuy ndokkeel dañu koy teg ci loxol directeur de programme, tabarakallahu, mu jotal ñu ko mboolem ku nekk ci majmuu bi rek di dégg sunu kaddu. Mu mel ni dañuy delsiwaat ak Cheikhul Haaji Malick Si radiyallahu taala anhu, fi ñu yemoon ak moom ca Xilaas Zahab ba, ña nga tolloon yaakaar naa ca buntu fukkeel ba, tolloon it ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a teg soog rasulillahi, opposition bu gënoon a garaaw, gënoon radical, ñooñee la góor gi nekkoon du ñu limal kenn par kenn ba tolloon ci Abul Xakami. Nga nekk si yow laa cee déglu. Mu ne wa mut'imun wa ubayun ma rukaanata malikun umayatu ahlul baghi wal qazami. Ma ngoog. Nee na kooku ñuy wax Mutim Ibnu Addi Ibnu Nawfal bokkoon na ci ñi nga xam ne da daan lor rasulullahi xeetu lorin yu méttee méttee métti, na mu gën a ñaawee, na mu gën a ñaawee rek doon na ko def sallallahu alayhi wa sallam, waaye jigu ko. Waaye itam bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ daan sonal sallallahu alayhi wa sallam. Wa ubayun ak Ubay Ibnu Xalaf daana lor rasulullahi xeetu lor yu méttee métti, daana doxante ci àll ba fekk yax bu fënax, mu indi ko ba ci kanamu Moustapha, moxoñe yax ba, yax ba tasaaroo, mu ne yow yaa wax ne yeey sa borom dana dundal yax bii. Alquran woot ci di ko tontu: qul man yuhyil izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladi anshaaha awwala marra. Loolu la alquran waxoon. Kon kooku Ubay Ibnu Xalaf boobule ma Rukaanata, ànd ak Rukaanata Ibnu Abdu Yazid, moom it ci ñi daan fonto Moustapha la bokk. Lim mësa wax sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na ku am doole nag moom Rukaana, ku mës a dajeek ci géew tër na la jéggi la. Waaye benn bis dafa dajeek sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yow Yonent bi daal, pour ma gëm la, pour ma nangul la ci lii ngay wax, comme ñëpp jàpp nañ ne maa tëj arène bi, boo ma nërmeelee daaneel ma door lay nangul li nga wax. Non seulement du ma ci yem nag, waaye damay teg sax lëf. Loolu dana ñëwaat ca kanam a kanam ci fi ñuy jànge wal mu'jizaatu ci yeneeni mbir. Mu songoog rasulullahi, rasulullahi wéng ko, mu songowaat ak rasulullahi mu caxabal ko, mu songowaat ak moom mu mboot ko. Waaye ba mu si génne ga laay daje naa ku mën a njabar ba tàyyi ba tàyyi, waaye ku mu ne njabar ni yow daal wax dëgg Yàlla, Yàlla boole gu ma ak moom ma dajeeg moom. Yow daal xam naa kilifa nga ci li ngay def. Rukaana noonu la mujj tuubul. Danañ ci ñëwaat nag ci feneen façon xisa yoo xam ne day ñëwaat ci buntu mu'jizaat ya ci beneen façon. Malikun ak Malik Ibnu Tulaatila Ibnu Amr, moom it nekkoon ci ñu doon fonto sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon moom Malik moomu. Umayyatu Ibnu Xalaf Moom it bokkoon na ci ñi nga xam ne tabaarakallaahu nu ñu noonoo woon yenent bi ñaaw na. Da daan duma Bilaal façon ngi duma yoo xam ne Seydina Abubakar moo ko mujj goreel ko. Waaye tabaarakallaahu gis nga Yàlla ba mu ko nammee rey, mi ngi ko reyee ci loxoy Bilaal ca keroog xare Badar. Tabaarakallaahu noonu la ko reyee ci moom. Kon ma ngoog Seydul Haaji Maalik ne ñii daal ahlul baghi mooy ñooñ mbewte ñi, wal qasami ak ñi nga xam ne dañu soxor, siis, iñaan, iññetiku. Ñii daal soo leen bëggee xam opposition bi radicaloon ñongoog seeni turangoog. Seydul Haaji Maalik leen mustad'afuuna Bilaalun aamirun wa Suhaybun aflahun yaasirun ma alihil karami. Góor gi nee na ma wax la lëf ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon noggatu, doon leen bundu xataal, ñu jaay seen bakkan nag pour l'islam jëm kaw, pour l'islam am doole, ñu sacrifier seen bopp pour l'islam am doole. Ñooñu góor gi nee na soo leen bëggee xam Bilaal Ibnu Rabaax la. Tabaarakallaahu Bilaal moomu daanañ ko dàkkantelee Abu Abdullah. Kan moo ko moomoon nag? Umayyata Ibnu Xalaf al-Jumhi moo ko moomoon. Da daan bàyyi ba jant bi tàng ba digg njolloor jot, mu koy ñoddi ci biir xeeri Màkka yi, di ko ci diri, di ko ci diri, di ko ci diri, naan kaa duma bàyyi di jëflanteeg yow xeeti bundu xataal yeeg xeeti mbugal yeeg xeeti mitit yi lu dul da ngaa weddi rasulillahi, nga jaamu Laata ak Uzza yi nga xam ne moom la dëkk bépp yooyu jaamu. Waaye Bilaal mu jaral ko lu ne, saa bu ñu waxee daal mu ne ahad ahad, toll ci fanaa om googu la jeex tàkk ci boroomam. Seydina Abubakar romb ko, Umayyata Ibnu Xalaf di ko duma duma yu métti yooyu, xeeti mbugal yu métti yooyu. Mu ne ko tee ngaa ragal Yàlla ci kii. Mu ne ko nag bu fekkee da nga cee am loola naqari, kaay xettali ko ci lii may def. Seydina Abubakar jënd ko, goreel ko tabaarakallah. Am na ñu ne nag foofu ci siirakat yi téere yoo xam ne da nga fay dem ñu ne Seydina Abubakar dafa amoon jaam boo xam ne gëmutoon Yàlla, jaam boobu la jiw ji jël jox ko Umayya pour lan? Umayya jox ko Bilaal. Am na téere yu joxoñ loolu ci wàll woowule. Amirun ak Amir Ibnu Fuhayra nekkoon mbaay Yàlla ci Tufayl Ibnu Abdullah, di mbokk ci Aïsa ci wàllu yaay, nga xam ne dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañu teeloon a dugg ci lislaam. Moom itam tabaarakallaahu dañu ko daan duma, di ko mbugal, di ko bundu xataal, ba Seydina Abubakar moo ko mujj jënd ci bundu xataal yooyu ak mbugal yooyu ak natt yooyu nga xam ne tabaarakallaahu moom lañ ko daan teg. Bokk na ci ba tey ñi nga xam ne doon lañ leen duma wa Suhaybun, Seydil Haaji Maalik nee na ak Suhayb ibnu Sinaan Arumi, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan dàkkantelee Aba Yaxya. Booba nag amagul doom. Tabaarakallaahu ba mu bëggee gàddaay, waa Xuraysh ne ko doo fi buusee meetar. Mu ne waa léegi bàyyi leen ma, ma jox leen sama alal jépp jépp jépp, te ma bàyyi leen fii ak alal jéeg lépp, kër yéeg, bitig yéeg, giléem yéeg yëpp, te ma dem fekkee rasulillahi. Kooku mooy Suhayb. Bokk na ci ñi nga xam ne doon nañ leen noggatu ba tey, Seydi Haaji Maalik ne Aflahun ak kooku ñoo wax Aflah, nga xam ne jaam la woon ci Safwaan Ibnu Umayyata Ibnu Xalaf al Jumhi, nga xam ne mook Bilaal ñoo tuubandoo woon. Dañ daan yeew tànk yi, daan ko diri ci gël bi, di ko def lu méttee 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 métti. Ñu koy wax naan ko waaw xanaa di kan mooy sa boroom? Moom muy tontu naan Yàlla mooy sama borom. Gaa yi di ko teg lu méttee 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 métti métti. Waaye tabaarakallaahu ba Seydina Abubakar fekk ko fa, jënd ko, goreel ko. Yaasirun ak Yaasir. Yaasir xam nga jàngoon nga Seydil Haaji Maalik ne ma aalihi ànd ak njabootam nga alkarami ñay aji tedd, mooy Yaasir mi nga xam ne tabaarakallaahu mook njabootam googule. Yaasir itam tabaarakallaahu moom ak njabootam doom ja Ammaar la ak Abdullah.
Ak seen yaay ñu kaa wax Sumayya. Dañ leen daan teg lu métti lool ba rasulullahi bu traversé waan romb leen, fekk ñu leen di teg lu métti loolu, lam daan wax mooy sabran ala yaasir fa inna mawidakumul janna. Abu Jahlin daan def Yaasir lu métti, Ammaar lool, daan def Ammaar ibn Yaasir lu métti lool ak yaayam. Ba Abu Jahlin tabarakallahu di daan bàyyi ba naaj wi tàng mu jël seen mbubbi koŋ yooyu nga xam ne day tàng jër jër jël mu sol leen ko tabarakallahu. Ci la alif laam miim hasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun ci la wàccee woon. Yenent bi di leen dëfal dëfal yu métti yooyu. Gis nga Sumayya mi nga xam ne mooy yaayam, nga xam ne bàyyi taxu Abu Jahlin moo ko moomoon, dakaa joxoon Aba Jahlin mu koy mbugal mbugal mu méttee méttee ak na mu façon dumaan yaag façon mbugal ma. Kon maa alihil karami ñi daj lañ lu ne pour l'islam am doole. Góor gi ne ani Sumayyata Abdallahi summata am maaran kazalika Miqdaad ibnu Amrihimi. Ma ngoog kon alihil karami ani li ma namm ci alihi mooy Sumayyata soxna Yaasir la woon. Wax nañ ne léegi fii Aba Jahlin jaar ak moom. Abdallahi ibnu Yaasir it wax nañ la fi Aba Jahlin jaar ak moom. Ammar tabarakallahu weddil sallallahu alayhi wasallam ba duma ye méttee mu weddi ci làmmiñ waaye weddiwul ci xol, lool jaaxal ko lool. Mu ñëw ci yenent bi naka gaa yi teg ma lu métti lool ba ma jaaxle ca biir méttit ga sax nag ba na weddi naa yàlla ci làmmiñ, waaye nag yenent bi daal sa xol gëm na gaa gëmu ko? Mu ne déedéet, sama xol moom gëmu ko, làmmiñ wi rek pour bëggoon a mucc. Alquran wàccoon illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani walakin man saraxa bil kufri sadra. Ma ngoog kon Ammaara ngoog. Seydul Haaji Maalik ne kazalika bokk na ci ñu doon duma ba tey Miqdaad ibn Amrihimi, Miqdaad ibn Amri ibn Salaba al-Bahrani, moom it bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ leen doon duma. Am na ñu ne tabarakallahu baayam ci boppam dafa amoon ak relation waa Xadra Mawt. Baayam dafa amoon jafe-jafe, ba mu amee jafe-jafe daal di dem ci Xadra Mawt. Ba ma demee ci Xadra Mawt nag daal di kóllërante giir googu ñuy wax giir Kinda, mu takk fa doom, xaw ma takk fa soxna, soxna soosu moo juróon Miqdaad. Miqdaad it ba mu demee ba màgg am ay cóol-cóol yoo xam ne am na ko foofa, mu daw ñëw boori Màkkatal Mukarram, ci la Aswad ibnu Abdi Yaquus gis jël ko doomoo ko. Am na ñu ne loolu mooy taxoon sunu borom wàcce aaya ji uduuhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Am na donte nag am na ñu koy moomale Zayd ibnul Xaarisa. Kon nag boo gisee ku ko moomale fii itam bum la jaaxal, am na ñu taxawee noonu waxee noonu. Kon moom itam bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ leen daan duma duma yu métti lool. Moom Miqdaad ibnu Amrin bii nekkoon ci jàmbaari lislaam yu màgg yee màgg yee màgg yi màgg yi. Seydul Haaji Maalik nee na bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ leen doon indil jafe-jafe Xabbaabu Ummu Ubaysin ma Lubaynata zinniirun wa nahdiyatun mawlaatu nahdihimi. Xam naa buñ jëlee baydi boobu ñu war ci mën taxaw, ndax bu ëllëgee ñu mën a commencé fa hijratan asinal muxtaaru. Nee na bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen doon indil ay jafe-jafe, ay cóol-cóol, mooy Xabbaab ibnul Art. Moom it dañu ko jàppoon def ko jaam, indi ko jaay ko Màkka, ku ñuy wax Ummu Anmaar jëndoon ko. Waaye Xabbaab it nekkoon benn xeetu tëgg boo xam ne tabaarakallaahu da daan defar ay weñ ak ay lu ne. Waaw, liggéey yooyu rek, xeeti liggéey yooyu. Waaye daanañ ko teg lu métti lool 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 lool, tàngal weñam yooyu ba mu tàng di ko teg ci kawam tabaarakallaahu. Waaye muy muñ rek, muy muñ rek. Ba benn bis nee na ñëw naa fekk yenent baa ngi ngeganu ci keru kaaba gi. Mu ne ko ah yenent bi, yëf yi métti na de, yéefir yi maa ngi daje ci ñoom façon loo xam ne kenn xamul lan la, te ngaa ñaan yàlla, yàlla dimbali ñu. Yenent bi toog kanam gi xonq coy, mu ne xamal ne ñi leen fi jiitu woon Daanañ leen jëm ay ràbb yu tàng yoo xam ne da daan dem basar ba bëtt seen yax ya. Ngir lan? Te taxul ñu wàññiku ci seen diine. Ñu daan jël si daan ko teg ci seen bopp yi ba ci seen tànk yi, taxul ñu wàññiku ci seen diine. Kon sax leen, góorgóorlu leen te xam ne da ngeen dem ba mën a déparé fii ci Màkkatal Mukarram, tourné fu nu ci àdduna bi te du ngeen fi ragal dara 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 dara. Kon Xabaab moom tabaarakallaahu yenent bi noonu la ko defalee woon, mooy Xabaab ibnul Art. Kon bokk na ci ñi nga xam ne it dañ leen a sonaloon sonal yu méttee moo ti moom Xabaab boobu. Nee na Ummu Ubaysin, waaw, nee na Ummu Ubaysin, ndaw soosu ñuy wax Ummu Ubays, tabaarakallaahu moom it bokkoon na ci ñi daan sonal. Ma Lubaynata, ànd ak Lubayna nga xam ne jéebéer la woon ci Bani Mumal. Tabaarakallaahu moom dafa tuuboon, Seydina Omar nag moo ko daan teg lu métti métti avant muy tuub di dugg ci lislaam. Zinniir nga xam ne romain la woon, nga xam ne jéebéer la woon ci Seydina Omar, dafa tuuboon, Seydina Omar da ko daan teg lu métti métti avant muy tuub. Waaye ke leen juróomeel mooy nahdiyatun wa nahdiyatun ak kojug nahd ga. Waaw, kojug nahd ga nag ak doomam ja, ñoom ñaar benn jigéen bu bokkoon ci Bani Abdu Daar moo leen moomoon. Jigéen jooju rek wal leen sungu pour ñu war ko wali, di leen teg lu métti métti ci liggéey ba seen sang. Seydina Abubakar romb ko ne ko tee ngaa def ndànk ci ñii te ragal Yàlla ci ñii. Mu ne ko bu la naqaree nga xettali leen ci lii ñu ne. Seydina Abubakar jënd leen, goreel leen. Moo tax mu ne wa nahdiyatun ak kojag nahd ga, mawlaata nahdi mi ki nga xam ne mooy Yàlla mbaa Yàlla kojag nahd ga, tabaarakallaahu moo nekkoon kilifaam. Yaakaar naa war nañ mën taxaw noonu de. Kon ma ngoog, kon jigéen ñaa ngoog, jigéen ñi mi ngi commencé ci Ummu Ubays, Lubayna, Zinniir, Nahdiyatun, tabaarakallaahu noonu la fa demee. Kon daal mën nañu taxaw ci foofu, wa nahdiyatun mawlaatu nahdihimi, tabaarakallaahu ñu taxaw noonu incha allahu ba ëllëg ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.